Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Pape Sané mi nga xamante ne rek wutali woon na diwaan bu brigade des affaires générales. Moom Pape Sané nag, ci convocation bi nga xamante ne rek moom la ñu ko daal di jébbal ginnaaw déclaration bi nga xamante ne rek defoon na ko ci ab émission, moom journaliste chroniqueur bi di woy ci turu Pape Sané nag, convoqué woon nañ ko ni ki tey ci altine ji moom 10 fan ci weeru février bi 10 heures jotee foofu ca division des investigations criminelles di dikk. Waaye nag yëf yi dafa am rek ak coppite bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi Dakar Actu. Moom journaliste bi nag dafa wutali woon rek brigade des affaires générales di BAC foofu ca palais de justice ginnaaw convocation bi nga xamante ne rek jox nañ ko ko ci déclaration yemu jotoon a yëkkati nag ba daal di ciy tuddal rek ab homme d'affaires, maanaam daal di ciy dugal ab homme d'affaires, moo waraloon nag ñu jox ko boobulee convocation. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali caisse de dépôt de consignation. Kii di Fadilou Keita nag daal dinay lancé ab plan social, mu nekk nag ay trentaine agents yoo xamante ne rek daal dinañ leen ci visé. Plan social bu caisse de dépôt de consignation nag, annonce bu nu mel, directeur général bi nga xamante ne moom moo yor boobule bopp moo mel di woytu turu Fadilou Keita, moom moo ko daal di fësal ne da jamono ji nag ñoo ngi koy doxal bu baax a baax. Ci ab rapport boo xamante ne rek suñu nattangooy Les Échos ñoom ñoo ko daal di fësal nag, ne nañ am na ab cutis boo xamante ne rek ci conseil de surveillance de la caisse de dépôt de consignation la jóge ko, ndaxte nag ginnaaw kàddu yi nga xamante ne rek wax nañ ko fa. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nekk aljuma bee ñu génn nag, lu ëpp wala sax lu jege 30 agents yoo xamante ne rek ñoom ñooñu dañoo amoon nag ay contrat durée indéterminée, jot nañ leen ca ciblé ngir xool rek naka la ñuy def ba doxalee plan social bu nu mel. Xibaar bu nu mel nag, journal bi moom moo ko daal di xamle. Ba tey rek suñu même source ba ma ngay daal di wéyal rek ne na yëfi nag du question ay fande, waaye ay accord yoo xamante ne rek fas yéene nañ koo seet. Bu ko defee rek kenn ku ci nekk rek di nga mën a jot sa chèque laata ngay jógee ko ca boobule boîte. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.